Touba Ribera di yëngu ci lépp lu baax, borom marché bu baax bi, moo xam fruit la, légume mbaa lépp li ngeen di yittewoo ci seen biir kër. Touba Ribera moo ma ci doy. Yemu ca, da nga bëgg naan lu tàng jër, enjoy sa life, toog toogaay bu la kenn dul déranger, doxantul ca Touba Ribera. Am na bërëb bu dal bu ñuy woowee kay naan lu tàng. Waaw, was la, ataaya la wala café la, lépp lu ngeen di yittewoo ci naan lu tàng ma nga fa. Touba Ribera nekk ci Kër Mbay Fall, en face Elton bi nekk ci wetu Grand Mbao. AHM Graphic Design, lépp luy virtuel ci nu mu gën a taaroo ak ci nu mu gën a yéemee, bul ko waaj, jokkool ak AHM Graphique, l'homme mystérieux. Kawnu Pub, impression sur tout support ak ci format bu mënti doon, infographie, sérigraphie, illustration. Kawnu Pub rek moo ma ci doy. Sëriñ bu wóor te gaaw, jokkool ak Chérif Aïdara. Chérif Aïdara di faj lépp lu wàllum bët, moo xam bët yu lëndëm, bët yu am cataracte ba bët yu myope. Da nga am siti ba hémorroïde bu feeñ ak bu nëbb, da nga am problème ci sa wàllu ngóora, da nga am diabète, moo xam sukar bi yéeg mbaa bi wàcc, nga amee fibrome, infection mbaa soppis, prostate, asthme wala xale buy sawlal, nga yittewoo it ay ñaan ci lu gaaw a gaaw, def mu gis, bul ko waaj, jokkoo ak Chérif Aïdara ci Kër Mbay Fall, arrêt jumaa ji. Téléphone am di 77 665 41 41 wala ci 76 405 70 08. Chérif Aïdara, sëriñ bu wóor te gaaw mbir. Saveur de Coura ñoo leen di may seen série Melokaan.
Waaw Dieng, naka mu? Waaw, mais conteneur fu mu toll? Non mais comment ça? Non mais yow waxante ñu woon loolu. Non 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 non, xoola conteneur bi tey lañ waxante woon, dafa waroon génn tey aussi. Xoola man j'ai des partenaires yoo nga xam ne dañu war a ñibbi te balaa ñuy dem war nañ évaluer conteneur bi la ñuy xaar. Non non Dieng, non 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 non, loolu moom je suis pas d'accord quoi, man aw ma temps boobu. Non Dieng, yow da ngay déconner. Ok, c'est bon. Allô? Monsieur Sarr, ça va, naka moom? Waaw, bon, woo naa Dieng, paraît-il que conteneur bi dafa am retard ah. Non, dafay déconner, dafay déconner, sincèrement.
Waaw bébé, coupé téléphone bi s'il te plaît.
Waaw. D'accord, amul problème.
Waa coupé rek yow tamit.
Ok, maa ngi lay woowaat. D'accord, naa la rappeler.
D'accord, yaay sama xarit.
Yow xanaa xamoon ne sama teraanga lay liggéey.
Amul benn problème, sa teraanga tamit maa ngi ko doon.
C'est que gars yi foog nga leen di wax quoi, sinon dañuy tardé sa liggéey.
Waa bébé.
Ouais.
Ma xam lu ma jaaxal. Démb ci guddi dégg naa la ngay wax téléphone rek. Yow say affaire leerul te yàgg nga ci téléphone bi. Loo doon wax bébé? Sa waxtaan yàgg na.
Da nga fiir.
Lu tax ba duma fiir? Mooy fiir kay. Ko doon waxal?
Non, t'inquiète, sama yaay laa doon wax.
Sa yaay?
Ouais.
Elle va bien?
Ouais, elle va très bien.
Waaw, alhamdulilah. Waaye ndekkil gaaw.
Oui.
Après tu te reposes. Yaa ngi ne sa bopp day metti kay.
Si mi ngi tane sax, ñàkk nelaw bi la rek.
Ah, waaw d'accord.
Ñàkk nelaw bi la rek.
Am na kuy sonné de, daa am ki ngay xaar.
Non, dafa am ku fi war a ñëw.
Non, man xaaruma kenn. Xaaruma kenn man. Mu ngi accéléré de.
Ouais, mais c'est quoi ça?
Waaye nañ dem ko bébé.
Affaire sauvage yi mooy lan? Wa
Ay yow man sonn naa.
Wa yaay.
Waa maman.
Sone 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 bay bëgg a dee.
Yii sama goro ñëw na.
Waaw, mais yaay, doo wax da ngay ñëw, doo wax da ngay ñëw ñu préparé la.
Xanaa yéen yeewu leen. Sama kër doom may préparé.
Maman, ci loo nekk?
Waaw, xam nga rek yaay
Yaa ngi si jàmm maman?
Maa ngi si jàmm kay.
Naka yoon bi?
waaye sel
Mbaa sonnoo ci yoon bi? Kay toog ak sil ak sil.
Sonn naa kay, ci buntu bi laa sonne.
Yoon bi metti na de.
ci sama yaay wala.
Jeex nga.
Waa ndey dégg sama yaay man jeex.
Yow xanaa sa jabar ji du la toppatoo.
Kii de talul dara ndax ay
Waaye yaay, xam nga ne nu metti
Xale tubaab yi ñuul yi boo leen takkee.
woote téléphone.
waaye kay.
Ah maman, namoon naa la.
Yaay bu wax noonu.
Maman, sonn nga de.
Ana waa kër gi?
Sonn ma kay, ci buntu bi laa sonne.
Yoon bi daa metti.
Ci sama yaay.
Am naanal ndox.
Merci.
Naka waa Louga?
Waa Louga ñu nga fa.
Ñu ngi si jàmm.
Ñu ngi si jàmm bu baax a baax.
Alhamdulilah.
Mère, ana waa dëkk bi?
Waa dëkk baa nga fa, ñëpp a ngi lay laajte.
Liggéey bi rek, nekk ci liggéey bi kese. Mais mënoon nga ma wax nag na yaa ngi ñëw ma dem jël si la.
Wax nga dëgg. Tàggu.
Waa nag loolu nga waroon def. Yoon bi daa metti.
Lu may tàggoo? Ñëw sama kër doom di la tàggu.
Mais ma jël si la.
Bu oto yi di daw nag, lu muy jariñ pour nit ñi la di.
Waa xaaral ma defaral la ndékki nga ndékki.
Man de ndékki li jaru ko sax de.
Waa après ma defaral la nga sangu, ma frotté la say tànk nga noppalu.
Ay.
Ci yaay.
Waa février, yow mbaa yow di ngay togg?
Maman Mars, maa ngi togg kay.
Mbaa du jënd ay fast food?
Déedéet maman Mars. Maa ngi togg ay firir, ay filet de poulet.
Ah, yow moom niru nga kuy togg.
Maa ngi togg kay.
Ak sa li nga sol.
Maa ngi togg bu baax maman Mars.
Nga xef yee ma ci jaaxal. Xale yi de tey baas yi ñu xewal léegi ak seen musóor yi ñuy sànn maara day taali. Yow dafa am loo xam ne moom dama la koy wax léegi, duma noppaliku sax, dugg ci biir di noppaliku laa dul def. Kii laa jël si. Moom laa jël si sama moroom yi ca dëkk ba. Képp ku sa doom takk soxna danga ko koy indil. Danga am dara loo ci sikki sàkk?
Maman, man janvier lu mu wax rek.
Yow laa jël si de. Ba pare nga say bagaas. Louga da nga jëm. Fóot ak paas ak togg yi xale yi di def, moom laa bëgg nga defal ma ko. Ma mel ni ku amul goro.
Yaay.
Ngeen bëgg a toog Ndakaaru gii rek ba kañ?
Yaay, comprendre naa fi yaay. Mais yaay, février mi boo ko yóbboo njàngam nu mu koy def?
Ah, kon da ngeen a siñante noonu jàng noonu.
Activité bi nekk fi nu mu koy def? Mais comment faire?
Ah, Louga gee ma dëkk, ku fa takk soxna danga koy indil sa ndey. Sama moroom yépp dematuñu marché, toggatuñu, yàkkatuñu. Mel nu man kese maa nekk ci dëkk ba di togg ak a yàq. Tey dakk kii moom laa jël si, na préparer ay bagaasam ñu dem.
Yaay, loolu mënul ne. Mais nan laa mën a takkee jabar ba di ko bàyyi fële après di nekk fi?
Wax nga dëgg nag.
Moom war na mën a nekk fi ak man.
Yow de waxagoo sa soxla.
Mais mère, yaa may comprendre tamit nag.
Duma la comprendre ci dara, yow mii yaay fekk si sama bëgg-bëgg. Gis nga kii duma ko fi bàyyi, lu may bàyyi. Te ndax wax ji nag mu ngi may bëgg nag sonal nag. Léegi nag leen laa la bëgg a xam, dem laa defatul. Toog fii laay def. Xool leen yéen ñaar ñi ci lu ngeen nekk ba xam kii dafa ñëw pour jël si sa alal wala dafa toog pour sëy. Lii daal mooy indi. Dematuma fenn laa dematul.
D'accord, c'est possible. Naa am fu ma la luyeel fii à côté parce que fii nii nga mère studio la.
Ah, kon photo nga fi nekkee.
Non, du question photo. Studio maanaam ça veut dire néeg la ak salle, dafa xat.
Cité bëgguma am doom yi la xanaa. Kon koy bàyyi kon ma dem.
Mais foo jëm mère?
Bàyyi leen ma rek ma dem.
Bul dem maman Mars, bul dem.
Non, non, mais fan nga jëm yaay?
Daa juum rek.
Jum ba ci lan? Yéen man maa leen dina xam nga léegi lenn la, bàyyi leen ma rek man ma dem.
Non yaay.
Toogal, toogal, bul dem.
Yéen seen studio bi man xajuma ci te ma jur la.
Ankay.
Yaay, yaay, comprendre la. Waaye yaay,
Noppil maman Mars, bul jooy ay yow.
Ay, man lii mosuma koo gis ba ma juddoo ba tey.
Maman Mars, noppil, daa juum rek.
mais yaay, looy def nii yaay?
Sa keccax ci sama yàpp. Xaaral.
Mais léegi foo jëm?
Xanaa dem.
Dem fan?
Yow loo wax léegi?
Non, naa la luyeel fii mère dafa xat.
Waa studio la. Kon bàyyi ma ma dem.